Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yëgle bi ma ngi bàyyikoo ci complexe Cheikh Ahmadul Qadim. Complexe Cheikh Ahmadul Qadim di daara ju mag ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha ubbi fii ci Touba, mooy am mbégte ginnaaw bu sante ñëpp, di yëgal mboolem waajuri donga yi ni daaray majalis yi muy jànglem xam-xam mi ñu ngi jëlaat ay donga yu yees. Mbind mi nag door na, dañu koy wéyal ba 2 fan ci weeru octobre. Képp koo xamee ni si bëgg nga cee bind sa doom, man ngaa dugg ci plateforme bi, ndax foofu rek la mbind mi di jaare. Ngir bind sa doom nag, am na ñetti charte yu nu tëral. Benn, faw ndaw li mokkal Alquranul Karim. Ñaareel bi, ay atam du weesu 14 at. Ñetteel bi, day toll ci tàmbali njàngum xam-xam. Képp koo xamee ni sa doom matale na charte yii te nga bëgg mu jàng njàngum majalis ci complexe Cheikh Ahmadul Qadim, di nga mën a dem ci plateforme bi inscrire ko. Plateforme bi nag, da ngay def admission.ccak.edu.sn. Man ngeen a wootee itam bu ngeen ci bëggee am lu leen gën a leer ci 77 465 26 05 wala 77 227 34 59. Ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di feddali seen kóllëre seen diggante ak waajuri donga yi, te ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ginnaaw bu ñu séentoo ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.